Bu gisoon premier ministre muy def lu yoon wala mu jël lu mu warul jël, yoon la, farata la mu dem dénoncer ko. Loolu ay texte la yu nekk ci suñu loi, nekk ci suñu cadre communautaire. Obligation la, parce que fonctionnaire yu bari dañuy gis tul yoon, mais dañ naan sama yoon newu ci, waruma wax. Mais loolu dafa mel ni presque complicité la. Donc kenn ku ne bu gisee lu jaaduwul, daf ko war a dénoncer, parce que ay nit bokk liggéey, kii ne man maa ngi muñ parce que dama gëm Yàlla te bugguma yóbbu sama kër lu lewut, takk biiram. Keneen ne man damaa yàkkamti, il me faut des millions. Ñu toog di ko seetaan. Loolu bokk na ci li yàq réew mi. Kon loolu it ma insisté. Soo gisee président de la République bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy dinañu teg benn projet de loi pour gën a protéger les lanceurs d'alerte. Loolu dafa am solo pour gën a protéger ñi nga xam ne gis nañu dul yoon, ñu dénoncer ko. Am na ay réew yoo xam ne boo doonee lanceur d'alerte, dañ lay fay, dañ lay jox xaalis ngir loolu. Ba ci États-Unis am na fa. Yow mi signalé benn cas, ñu càmbar gis ni cas bi am na, dañ lay jox xaalis yow. Donc loolu day tax ñu gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñuy tuddee la lutte contre la corruption. Moo tax beneen aspect bi mooy sakkanal. Sakkanal nag du affaire, ngeen jégal ma ci terme bi, wala kaana waaw, du loolu. Sakkanal mooy lii alalu réew mi la, doole bariwul. Même réew yi am doole, réew yi am doole tey, boo demee si ñoom, lii ngay fekk suñuy administration amu fa. Réew yi am doole, annoncé nañ temps leen nañ def une centrale d'achat pour centraliser lépp loo xam ne ay achat public la. Ndax réew moo xam ne direction bu nekk, direction générale bu nekk, ku nekk yaa ngi yor sa budget, léeg-léeg am say nit di passer say marché, ñuy surfacturer, lu waroon jar 100 ñu jëndee ko 1000. Loolu mënul wéy. Mais loolu bi ma ko annoncé ba pare, demal France, moo fa am. France kay moo ñu gën a développé foofu, ëpp ñu moyen, mais France centralisation des achats publics moo fa am. Allemagne moo fa am, feneen ak feneen. Bu ñu nee nañu rationnel, te li may wax nii, bu ñu ko dajalee yëpp, li ñu war a def ci économie ay milliards la. Est-ce que taxaw fële bëgg a def politique rek naan waaw, ay détails la ñuy toppatoo, ay machine li ñuy jënd ci imprimante, te at wu ne presque ñu remplacer ko, ñu changer ko. Boo centralisé woon niveau bi yëpp, nga def benn imprimante, ñaata nga économiser ci ay millions? Boo ko defee sur l'ensemble de l'administration, c'est des milliards qu'on va économiser. La réduction du train de vie de l'État farata la ci ñun, ndax réew yi ñu ëpp doole fuuf, da ngay xool les pays scandinaves, ñu ëpp doole fuuf, ay Suède, ay Écosse, ay ñoom seen Norvège, mais dañuy jënd quelques oto teg ci digg bi, ci digg service bi. Ku ñëw liggéey si, boo amee mission booy génn nga dem. Lenn saa ñu ne la xaaral ba ñaar ba ñetti génn, chauffeur bi yóbbu ñëpp teg andiwaat. Keroog rek maa ngi seetaan reportage Norvège ci lu mel noonu. Mais fii da ngay jox ku nekk oto, jox ko carburant, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu bokk na ci nga xam ne yu ñu war rationaliser la. Moo tax li ñu wax léegi ci les bus de ramassage bokk ci solution yi la bokk, parce que day tax nga économiser ci waay yooyu. Donc yàqanal ba réduire le train de vie de l'État ci bépp fànn, ba ci masse salariale, ba ci yeneen ak yeneen. Suñu nee masse salariale nag, c'est pas qualitativement, c'est quantitativement. Quantitativement, politicien bu jóg dem jël say mbokk yépp dugal, keneen ñëw jël, nga gis service boo xam ne li lu ëpp xaaj bi duñu nécessité de service, amuñu sax liggéey foofu, amuñu poste d'emploi, mënoon lii la ñuy liggéey. Sénégal ngay gis ku ñuy fay salaire te du teg tànk ci bureau ba. Ñu ne léegi loolu nañ ko continuer bàyyi ba kañ? Yaxanal boobu nag moo taxoon président de la République ne lu mel ni Conseil économique et social ak HCCT yu doon dafa jot nag ñu dindi leen fi, ndax milliards yañ ciy économiser xaj na feneen. Nee nañu ñoom ñoo yor majorité Assemblée nationale ba bloqué nañ ko, waaye loolu du ñu tee def li ñu war a def, ndax gëm naa ni tey jii Njiit yi jiite kuréel yooyu du ñu fanaan en tant que président de ces institutions. Te dinañu fexe ba benn fistine dootuñu ko dépenser yu jóge ci institutions yi, parce que ñun xam nañ li xew. En fait, c'est les vaches à lait, dañuy alimenter les circuits des partis. Loolu rek moo tax ñu ciy rey seen bopp, waaye askan wi taxu leen a jóg, Sénégal taxu leen a jóg. Loolu nag dinañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. La ñu diglanteeg Sénégalais yi ci defaraat réew mi, teg ko ci yoon ci bépp fànn. Gannaaw Yàlla, gisuma lu ko mën a tere de. Mun nañu xëy saa yi ñu xëyee takk rajo, am seeni presse ñuy bind, waaye loolu yëpp ay weqatu la d'un système finissant. Dafa am loo xam boo ko bëggee changer, foog mu am des embryons de résistance. C'est pas de la résistance de man xam naa luy résistance, c'est des embryons de résistance. Waaye jeex na takk bu soobee Yàlla. Te gëm naa nit li ma leen ne motion de censure du am, te Assemblée nationale gën saa gudd une dizaine de jours moo leen fa dese. Sénégalais yi tànnaat Assemblée nationale buy permettre au président Bassirou Diomaye Faye mu doxal, appliquer sa politique, ñu gis résultat yi le plus rapidement possible. Lii lépp nag nga xam ne ay exigence la, ay nit tam boo leen buggee teg lu diis, ne leen maa ngi xaar ci yéen compétence, engagement, probité, loyauté ak yeneen ak yeneen. Il faut nga góorgóorlu it améliorer seen condition. Du question pàccoo nag, waaye liggéey bu nekk, ñaq bu ne dafa war a ànd ak payoor. Payoor nag bu jaadu la ñu bëgg a wax. Moo tax it dinañ def suñu kéem kàttan, ndax wax dëgg Yàlla, niveau payoor bi fii ci primature xaw naa néew ci li ma gis bi ma ko xoolee. Te loolu contradiction la sax suñu nee primature mooy kilifa administration yépp. Kon faaw ñu góorgóorlu ci améliorer loolu, te loolu it def naa ko ci sama yitte. Nee naa léegi ci nasaraan, bu leen jàpp ni nag engagement signé la, waaye lu ñuy liggéey la, te dinañ ci def liñ ci war a def. Am na lu ñu ci commencé déjà ak ministre des Finances ak DAGE, te dinañ ci gën a góorgóorlu. Gëm naa ni di ngeen gis résultat yi bu soobee Yàlla. Lépp lu jëmit ci conditions yi nga xam ne mooy tax nit ñi liggéey ci xel mu dal, am nañu ko fi tudd. Wax naa ko DAGE depuis des mois bi ñuy nekk bâtiment bële, nee naa ko waxal personnel lu ñu organiser wu, taxawal association bu yaatu, defar mutuelle. Bu boobaa ñu mun dinañ mën a jaare foofu xool nu ñuy accorder une subvention pour les tickets de restauration ak yeneen ak yeneen, peut-être nu ñu ciy jàppee bu baax a baax.